Bëgg a wax mooy ci Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, nekk gim nekk di mujaddid. Mujaddid mooy lan? Mooy koo xam ne dafa ñëw ngir yeesal lislaam, ndax dafa jot àdduna xam njàmbe. Dëgg la, ñi ngi naan njàmbe ñëpp xam nañ ko, waaye xam gi des na, ndax Sidna Ousmane wax na ko léegi: xam ko te amoo ko amul njëriñ, am ko te xamoo ko it amul njëriñ, am ko te njëriñu la it amul njëriñ. Ma ne Cheikh Moussa dafa jot ñu xam ko, rawatina fii ñu nekk di Saalum. Ba léegi dañoo umpale Cheikh Moussa, xamuñ ko. Sénégal réew la moo xam ne dañoo umpale Cheikh Moussa, àdduna dañoo umpale Cheikh Moussa, ba léegi xamuñ ko. Jot na nag ñu xam ko. Moo tax fu ñu Yàlla maye occasion ñu téye fa micro, lum gàtt gàtt danañ fa jéem a leeral lenn ci sunu kéemtalaay xam-xam luy war a mën a tax ñu xam kan mooy Cheikh Moussa radiyallahu anhu. Ma ne Cheikh Moussa mu jaddit la. Daa am lu ñuy tuddee mu jaddit, duñ ko judduwaalee nag, waaye cër la bu sunu borom di defal awliyaullahi yi. Wali yu bu ko sunu borom nam ma defal, faaw moom it dana liggéey ba jot si cër boobu ginnaaw nammeeluk sunu borom ci moom. Am na awliyaullahi yu bari yu ñuy tudd ay mujaddid lañ woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: inna Allaha yab'athu ala ra'si, inna Allaha yab'athu li hadihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Mu ni sama xeet bi, 100 at bu ne, la ñuy tuddee siècle, 100 at bu ne, nee na Yàlla dina yónni ci sama xeet koo xam ne day ñëw yeesalaat diine ji. Yeesal nag léeg-léeg dafay nuroog sos, te ku xamul mbir yi dafay tumuranke ci moom bam njort ne kii dafa sos, te fekk ne kii sosul, dafa ñëw di yeesal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sosul lislaam, sosul diine lislaam, ndax kenn umpaleetul ne ñi gindeeku ci Yàlla ak ñi gindeekul ci Yàlla yëpp xam nañ ko. Maam Yàlla moom benn diine la am, diine bu mu reconnaître, bu mu nangu, muy al islam. Inna diina inda Allahi al islam. Min ladul aadama nag ila Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ci nekk benn diine boobu dong la la Yàlla joxoon ngir nga ñëw jotale ko nit ñi. Moo tax yonent bi nag badal islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba. Lislaam nag saa yu yeesalkat ñëwee ngir di ko yeesal, day tumurànke ca ñam jamonanteel. Loolu moo nekkoon démb, ne ëllëg it noonu lay demee waat. Yeesalkat bu ñëw rek sa jamono noonu lay demee, waaye boobaa nag fa tuuba lil guraba, tumurànke googa ña ca ànd ak yeesalkat ba, ñooñ ñooy ñi texe, ñooñ la texe ñeel. Kon bu ñu waxee Cheikh Moussa mu jaddid la, dañ lay tegal ay waxi Cheikh Moussa, di indi waxi Sëñ Touba, di indi waxu ci ñeneen ci góor Yàlla yi, di indi waxi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di indi ay aaya nga lënkale ko waxi Cheikh Moussa, nga xam ne kon sosul dara, dafa yeesal si. Te al mujaddid mooy aji yeesal. Sëñ Touba ci jamonoom radiyallahu anhu moo nekkoon mujaddid, waaye dund na ay at ta doonu ko. Sëñ Tuubaa mi ngi doon mujaddid ama achachi 1300, ci la way juróom génn àdduna. At bi way juróom génnee àdduna ci la ràngoo garaatu mujaddid ci Mbàkke Kajoor. Gis nga 1300, 1200 jeex na, 1300 sosu na, siècle bu bees. Sëñ Tuubaa ci 1300 Sëñ Tuubaa moo ràngoo woon garaatu mujaddid. Cheikh Moussa xëyul xëy rek nekk mujaddid. Cheikh Moussa mi ngi nekk mujaddid ci 1400 ba 1444 lañ nekk nii ren. 100 at yii ñu nekk, Cheikh Moussa mooy mujaddid bi. 1400 mi ngi tàmbali 1980. Cheikh Moussa mi ngi génn àdduna 1994. Ñu bàyyi xel bu baax nag, mujaddid bi nekk mujaddid ci 100 at bu ne, nekkul ne dafay nekk di dund 100 at ba lépp, waaye garaat ba moom la ko sunu borom di jox, donte le dafa làqu sax, fekk 100 at yooyu di jeex, moom mooy yeesalkat bi. 100 at yi ñu nekk, Cheikh Moussa mooy mujaddid bi. Cheikh Moussa mujaddid lan la wax? Damay xamle Yàlla, damay xamle Yàlla. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, bi way juróom génnee àdduna, at bi mu nekkee mujaddid, lan la wax? Walam azal munsu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya, kay laa yudia umri ataaba li xusni sannin gaada li ixtisaaba. Bi way juróom génnee àdduna, dafa toog ab diir. Li ma wax nii, Sëñ Tuubaa wooteegul de, boobu wooteegul, yoonu murit sosoogul. Yoonu murit ci ginnaaw baayam la ko sosee. Waaye juróom génn na àdduna ba mu am 3 at mu doog koo sos. Mu ne nag, bi nga xamee ne dem naa léegi ba ñor, sama xel ñor na, sama yitte nekkul lu dul sàkku maarifatu billahi. Walam azal muntu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Yàlla màgg na te maa ngi tuub ci ñàkk a sàkku gi ma ko ñàkkoon a sàkku balaa lii. Nee na bi ma loolu dikkalee nag, fa jultu bayna al ulama wal awliya, may wër ci diggante borom xam-xam yi ak wëliyu yi. Sëñ Tuubaa, képp kum dégg ne nitu Yàlla la, ci at yooyu dem na ci yow. Moo xam ci réew mi la, ci tund woo mën a jël, moo xam Saalum la, moo xam Jolof la, moo xam Waalo la, ba dem Murtani ci Cheikh Sidiya Baba. Demuk Murtani bu mu yóbbu boppam ak bu ko tubaab yi yóbbu bokkul. Ginnaaw bi mu demee ci géej gi ba ñëw, tubaab yi yóbbu nañ ko Murtani ngir tumuraankel ko. Waaye dem Murtani njëkk muy dem ci géej gi boobu, ngir sàkku Yàlla moo ko taxoon a jóg. Mu ne fa ni fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Ma jël sama yéene, sama wax, sama jëf, lépp def ko ci xam Yàlla rek. Lan moo tax? Kay laa yuddiya umri ataaba, sama dund gi bugguma koo sànk ci ay coona. Li husni sannin xaadal ixtisaaba, lépp tege ci kaw rafet njortu rek, di def rek, jàpp ne li may def mi ngi baax te dara leeru ma ci. Sëñ Tuubaa nee na loolu laa doon daw. Moo tax ci ay mbindam day dem bay wax ne: yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran, yaa man lahu tubtu min afaali majnuni. Yow Yàlla mu tedd mu baax mi, yow Yàlla mi nga xam ne yaa am kàttan, yaay dogal, maa ngi lay tuubal jëfi dof yi ma daan def. Gis nga, Yàlla ku deful jëfi dof doo yegg ci moom. Yàlla ku deful jëfi dof doo ko xam. Yàlla ku deful jëfi dof doo jëriñu ci moom. Yonent bi salaam, lan la ko waa Màkka waxoon? Yaquluuna innahu la majnun. Dañ ne woon ab dof la. Maa saahibukum bi majnun de. Yàlla ne du ab dof de, waaye dof la fa Yàlla. Waaw, mën naa nekk dof ci yéen de, waaye du nekk dof fa Yàlla nag. Moom mooy nit dëgg fa Yàlla. Moo tax Bilaal doon wax naan: allahumma in kaana haza jununun aw in kaana haza jununan fala tuxrujni min zumratil majanin. Bi Yonent bi wootee, Bilaal Ibnu Rabaax bokk ci ñu wuyu ji woon, nekkoon jaam bu ñuul kukk, ñaan ko lii ngeen nekk ak ndof la. Mun Yàlla, maa ngi lay ñaan, bu dee lii ñu nekk mooy ak ndof, mbooloo way dof yi bu ma ci génnee naa ci dee. Kon Sëñ Tuubaa, windeelu yim daan windeelu, Yàlla ñor ko, nga xam ne mënu koo ñàkk, moom la tuddee jëfi dof ci lim daan def.
Moo tax yéen saa salaam, benn saxaaba yu nee na ko: "Maa bëgg nga dénk ma loo xam ne moo gën ci man àdduna ak àllaaxira." Mu ne: "Alayka bi zikrillah hatta yaqulu majnun." Maa ngi lay dénk ngay tudd Yàlla bañ ne da ngaa dof. Kon ndekete yëf yi, balaa ngay jëriñu, faaw ñu jàppee la ab dof. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ginnaaw ab diir ci la ko yëf yi dikkal. Mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat." Yaral sa waa kër, sa ñoñ, mooy ñi xam dañoo ànd ak yow ci yittey yegg ci Yàlla. Laajoon naa ko benn kilifa nag ca Mbàkke Kajoor, ma ne ko: "Lan mooy himma?" Waaye dëgg-dëgg ngat ngati na lu baree bari ci himma, waaye mënuma koo leeralal. Waaye man boobu xam naa luy himma, ndax jaar naa kër Cheikh Moussa ba pare. Mu ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat." Sa baay dala fee bàyyiloon daaray daa, mooy daaray jàng. Gis nga yëfi nag, tey la neex a nettali, ah, tey la neex a nettali, waaye démb xas la woon. Dañoo wax si Ahmadu Mbàkke dafa tas daaray baayam ji, indi lu bees. Gis nga, ku bëgg a yeesal, faaw ñu ne da ngaa indi lu bees. Waaw, waaye da ngay beesal bees, faaw baatu bees am ci, faaw mu bees. Mu ni képp koo xam ne jàng képp moo la fi indi woon, demal seeti koo xam ne loolu mooy mbiram. Kon moom su borom mi ngi koy xamal ne ko moom nekkatul sëriñ boo xam ne cheikhu taalim la, nga xam ne jàngale rek mooy mbiram, déedéet. Waaye képp koo xam ne nag da ngaa nam ma dox suñu dox, ñëwul ñu ànd dox. Minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi. Ci Yàlla laa jógee, ci Yàlla laa jëm, ana ko nam ma dem ci Yàlla. Cheikh Lamine Diop Dagana dafay wax ne: "Fa zahabal jullu wa baqiyal xullu." Li ëpp ca nit ña keroog dañoo dem bàyyi ko fa, la néew ñoo fa des. Mu ni: "Wa min ajaib ibni Abdillahi sala alayhi bi salaamillahi baaxin adda ardahu bil awliya ila alxiyamati wa kullun waliya sunnatuhu wa saanaha an bidain tafsiruhu qadimuhu bi fastan amaruhu salla alayhi llahu bil ali wa saban wallahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbaluhu minhu nusa min ahli zaman wa annahu awsaluhu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Bi Sëñ Tuubaa di yeesal laay wax de, 1301. Sëñ Tuubaa mu ni dafa bokk ci kéemaane Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu Yàlla moo ko jagleel Muhammad, ne jamono ju nekk rek sunu borom dana am ay wëlli yoo xam ne ñoom lay leeralee suuf si. Yonent boobu nag moo ma fekk ma toog, mu ne ma kapp kapp, wax ma la ka boromam waxoon. Ba Yàlla bëggee mu yeesalaat lislaam, dana ko: "Fasda bi ma tuumaru wa arid anil musrikin." Ñi dul nangoog ñii bañ, sa yoon bu mu ci nekk. Leeru Yàlla gii, dëgg Yàlla gii, wax ko ci kaw, ñi jëriñu jëriñu. Nee na yéen saa salaam moo ñëw wax ma loolu. Nee na Yonent bi jël na ma, raxas na ma ba ma set. Yonent bi la wax de, jël na ma, raxas na ma ba ma set, mu duy ma ba ma fees. Def na ma li ahlu tasawuf di tuddee taxliya, daal di may defal li ñuy tuddee taxliya. Am na taxliya, mooy dañ lay raxas ba nga set, def la taxliya, mooy ñu duy la ba nga fees. Ne lii la ma Yonent bi saa salaam defal. Sëñ Tuubaa taxaw ne nag: "Amarani rabbi an usarriha bi annani ximan wa malazun wa mafsaun, fa man arada al xayra fi kaltay dunya falyalus bii." Sunu borom moo jaarale ci Yonent bi xamal ma ne, ci Yonent bi, sunu borom moo jaarale ci Yonent bi xamal ma ne man wéeruwaay laa, man muccuwaay laa, man rawuwaay laa. Ku nam ma mucc ci àdduna ak àllaaxira, àdduna ak àllaaxira, ku nam ma mucc, ñëwal wéeru si ci man, dawal wut si ma. Sëñ ma ne nañ jël wax Sëñ Tuubaa yi ma fi nettali yépp, ñu lëkkale koog li Cheikh Moussa wax. Jàpp naa ci mbiccam Sëñ Tuubaa, kee Rasulullaahi la wax de. Te bu waxee Rasulullaahi, xel yépp Muhammad ibnu Abdullah lay daj ma sa Màkka. Waaye Màkka ak Tuubaa sore na waay. Kii ne jàpp naa ci mbiccam Sëñ Tuubaa ci zahir, Muhammad moo gàddaayoon. Ba mu gàddaayee ba mu am 10 at ca la faatu. Te atum gàddaay moomu la ñuy natt ba mu ab 1000 at Ba mu am 1270 at, ci la Sëñ Tuubaa doog a judd. Est-ce que da ngeen baax li ma wax? Yéen saa salaam ba mu gàddaayee ba mu am 10 at ci la faatu. Ñu continuer di waññ atum gàddaay yi ba mu mat 1000 at ba teg 200 at ak 70 at, am ñu ne 71, ci la Sëñ Tuubaa doog a judd. Kon diggante Yonent bi ak Sëñ Tuubaa 1200 at rek lu teg moo ci dox. Cheikh Moussa mii toog ci ron Sëñ Tuubaa, baayam yónni ko fa, mu xëy ne jàpp naa ci mbiccam Sëñ Tuubaa ba yegg ci Yàlla, mën caa yeggale ab jaam. Waaye dëgg dëgg, naka la nit di mën a dëggalee lee weddi lii? Ay afalaa taxiluun, xaa duñ jëfandikoo sunuy xel. Kon Cheikh Moussa Mujaddid indiwul lu bees. La Sëñ Tuubaa waxoon moom la wax: ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, danaa la yóbbu si Yàlla ba nga yëg ko. Ñu dégg baatu yegg ci Yàlla. Yàlla laay xamle, ñu dégg baatu xamle Yàlla. Yàlla laay wane, ñu dégg baatu wane Yàlla. Ak saa faw mu wax ko ndax mujaddid la, ndax yooyu la nit ñi mën a jëriñoo ci Yàlla. Nit ñi balaa ñoo mën a jëriñu ci Yàlla, faaw ñu xam Yàlla. Nit ñi balaa ñoo mën a jëriñu ci Yàlla, faaw ñu yegg ci Yàlla. Nit ñi balaa ñoo mën a jëriñu ci Yàlla, faaw ñu gis Yàlla. Sëñ Tuubaa waxoon na ne: huwa allazi lam ara xayruhu wala araahu fi sayin hadda wa na wala. Yàlla mooy ki nga xam ne gisuma ku dul moom. Ku dul Yàlla gisuma ko, te duma gis ku dul Yàlla ci lenn. Kon lu ne kan la ciy gis? Yàlla képp. Moo tax Yàlla moo ma gindi, Yàlla moo ma may li ma am. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa moomu ne balaa may dem ci géej gi, ñett a ngi nii yoo xam ne ku dul man ci seen istilaaxaat. Istilaaxaat mooy idiomatique, ñi jàng tubaab, mooy baat yi la ñuy tekki ci ahlu xam-xam, mooy ñi jàng ñu ni baat bii lii lay tekki, ku dul man maa la ci mën. Ñi la ko waxee de, damay Safatu Cher bu Sëñ Alaaj Mbàkke defal fi siirati xadimi xayril bashar, wala nga dem ci Irwaa u Nadim Cheikh Abdou Lamine Diop Dagana, da nga ko fekk mu waxee ko nii ma koy waxee. Mu ne ñett a ngi nii yoo xam ne balaa may dem ci géej gi la ñuy tekki ci seen istilaaxaat, ku dul man maa la ci mën. Waaye ñett yooyu nag, ñàkk naa ci ñett yoo xam ne ci biir ñett yooyu ni ma méttee ci sama àdduna, amul dara lu ma méttee ni noonu. Wala ba billaahi Ousmane wax na ko sànq. Gis nga, maam ñuy tëj la tardu an baabil ilaahi wal hijaab azadu min kulli xaraamin wa azab. Gis nga, nitu Yàlla am kiiraay ci digganteem ak boromam, mu wóor ne ko ne lii ay kiiraay la yu mu war a daj yu ko dese digganteem ak boromam, moo gën a tar ci moom bépp mbugal ak bépp mettit. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na loolu lim ma mettee woon, amul lu ma mettee noonu ci àdduna. Ñu ne ko yooyu yan ak yan la? Mu ni al imaanu wal islaamu wal ihsaanu. Ñett yooyu ñun ñëpp dañuy jàng. Al imaanu mooy an tuumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rasuli, gëm Yàlla, gëm Yonent bi, gëm bis penc, gëm téere yi, gëm bam jeex. Islaam, al ihsaan an taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak. Yooyu nee na yooyu la muy tekki nii rek saahiratan, ku dul man maa la ci man. Waaw, ndax moom Sëñ Tuubaa dafa jàngale ne wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni, fa awwalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. Mu waxaat ne al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, saahiruhul muslihu lil ahwaal wa batinu saahiruhul muslihu lil a'maal wal batinu muslihu lil ahwaal. Kon Sëñ Tuubaa xam ne na zahir si moom, lépp luy zahir moom, balaa muy tukki moo ci mënoon ñëpp, waaye baatin ba nag moo amoon lu ko ca manqué. Lii wax Sëñ Tuubaa la, bu ñu ko rus a wax. Sëñ Tuubaa judduwaalewul nu mel, dafa dox ci Yàlla ginnaaw na melu Yàlla ba am cër bu mu am. Nabbahtukum maan ala kaddin bada li xabla an ara riddan mu abada. Maa ngi leen di yee yéen ñëpp ngeen xam ne am naa coono ju métti ju ma jaar balaa may am ngërëmul Yàlla lu sax, te ngërëmul Yàlla lu sax la ñëpp bëgg. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu qasada. Kon ngërëmul Yàlla moo ñu tax a jug. Waaw, di fexe ba bu ñu faatoo ñu bokk ci ñi nga xam dañ naan radiyallahu anhum wa radu anhu. Waaye boo xuma la kaay jàll, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ni kon al imaanu xaqiqatul imaan awma ko. Mu ni al islaamu xaqiqatul islaam awma ko.
Mu ne al ihsaanu, xaqiqatul ihsaan oomu ko. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa, lan mooy xaqiqatul iman? Mu ni maarifatu billahi xaqa maarifatihi, mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam. Lii la Sëñ Tuubaa wax. Ñu ne ko lan mooy xaqiqatul islam? Mu ne al yaqin. Taarifu de al yaqin mooy lan? Mooy ittisaalul bayni wa infisaalu baynal bayni. Billahi, loolu Cheikh Moussa moo ñu ko defal. Ittisaalul bayni mooy dem ba am kasfu ca lay xëybu. Wa infisaalu baynal bayni mooy nga dàq kiiraay yi doxoon sa digganteeg la nëbbu woon. Moo tax sahaaba yi bi ñu wax Xaarisatu dafa toog ba mu yàgg mu ne asbaxtu muminan xaqan, wallahi man ndekete dëgg-dëgg muumin laa. Gis nga muumin bokk yombul de. Gaay bi ñëwee ci Yonent bi ne ko aman naa, xaalati laxraabu aman naa. Yàlla dafa wàccee ay ne ko xul lam tuuminu walakin xuulu aslam naa. Yëf yi ne bokk naa yomb na, waaye dëgg-dëgg ndax bokk nga. C'est Mamadou Lamine Diop Dagana wax na moom benn baytu Sëñ Tuubaa moo gën a tiital ci baytu Sëñ Tuubaa yi: kullu muridin bi yalusu yazadu wa innahu min al azabu baadu. Sëñ Tuubaa dana bépp murid bu aju ci man rek, bépp murid bu aju ci man rek texe nga, mucc nga ci safara. Waaye ndax man bokk naa ci murid Sëñ Tuubaa yi?
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am.